Abdoulaye Bopp.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy di ñu jàngatal Ousmane Sonko ci wàllu politique. Yéen cabinet ba léegi gaa yaa ngi koy fexeel ngir tegal ko ndëgg sërëx ci géopolitique Sénégal. Yéen cabinet Ousmane Sonko njiital Pastef, plainte yaa ngi jibe jëmee ci moom. Yéen cabinet plainte bi jiitu di digganteem ak Adji Sarr ci wàllu Sweet Beauté mi jeexagul. Plainte geneen Mame Mbaye Niang kalaame ci yoon Ousmane Sonko ba ñu war a dem yoon war leen a atte. Yéen cabinet am na fi ab policier goo xamante ne jot naa kalaame ci yoon Ousmane Sonko. Walf Quotidien moom Ousmane Sonko mu ngi wéy di njuy gaa yi, waaye nag gaa yi daanaka bàyyeeguñ ko ci wàllu politique. Bu fekkee ne demul wuy ji, yoon mun naa dogal ci moom, te loolee mun naa doon lu ko gàllankoor ci wàllu politique. Yéen kaabi di L'info ne Ousmane Sonko génnagul ci géew politique bi, ma nga woon ca Parcelles Assainies, yekk na fa lu mel ni xeme nguurug Macky Sall, xamal waa Parcelles Assainies ne seen dëkkandoo di Amadou Ba premier ministre ab ragal la, ñemewul. Leneen lu mu xamle ca Parcelles Assainies, moom Ousmane Sonko daal dina fàttali ne force restera à la loi. Kaddu yooyee tukkee ci Amadou Ba premier ministre yàggut, moom war naa mun a xam ne bu fekkee ne force restera à la loi, ni gi ni tey warutoon a fekk muy doxi soxlaam, waroon na dem janook yoon ndax leeral milliards yi nga xamante ne Amadou Ba am na ko te kenn xamul fa mu bawoo, la mu am ci alal doon lu jaaxal lool Ousmane Sonko mi mu ne mim réew am na ñuy wax te ñooñee amuñu sañ-sañ wax, kenn waru leen a jox kàddu ñuy addu ci tolluwaay réew mi. Jot naa sax soofantal meeting waa coalition Benno Bokk Yaakaar ca Pikine ne dañoo loué ay militants ngir feesal mbooloo ma. Mu ngi ci yéen kaabi di L'info. Yéen kaabi di Libération ne kenn ci jege ñaale Ousmane Sonko di Imam Moustapha Diédhiou, yoon teg na ko loxo ba ci jamono ji ma nga kaso, ma nga sous mandat de dépôt. Yéen kaabi ne lañ koy toppee mooy ërtal nit ñi ci wàllub fitna. Yéen kaabi di Enquête mu ngi ñuy enquêtal géew politique beeg fitna gi ci am, rawatina géew gi jaax na lool élection présidentielle mi jotagul te campagne électorale bi door. Yéen cabinet ay meeting ndaje politique, Khalifa Sall moom ma ngay amal tournéem ci jamono ji, bokk na ci dox mbokk ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko ci nemmeeku tour. Keneen Idrissa Seck mi kenn xamagul ana ban tànk lay jiital ci géew politique bi. Njiitu réew mi Macky Sall tàmbale tamit di waxtaan ak ay nitam. Yéen cabinet di Le Témoin ne waxtaan googee sax moom la fas yéene yaatal ba ca diwaanu Thiès. Moom njiitu réew Macky Sall, conseil des ministres décentralisé gam fay amal ngir saytu la fa nguur gi jot a liggéey ca diwaanu Thiès. Yéen cabinet di Le Quotidien, njiitu réew Macky Sall ma nga ca chantier Thiès ya, tournée économique jëm ci wàllu koom. Dina fa inauguré, waaye nag dina fa door ay liggéey yoo xamante ne ngir gën a suqali diwaanu Thiès. Yéen kaabi di Critique nekku ne Thiès ne Idrissa Seck ndax dina gàttandu njiitu réew Macky Sall am déet. Yéen kaabi ne Idi ba léegi daanaka kenn xamagul ndax la woon fa woon diggante mag njiitu réew mi Macky Sall ci wàllu politique. Moom njiitu réew mi Macky Sall dañ ko fa teeru ci xaajaloo, ndax militant yu coalition Benno Bokk Yaakaar ca diwaanu Thiès seen kaddu doonul benn. Mu ngi ci Critique. Yéen kaabi di Le Quotidien yëkkati na kàddoom jëmale ko ci tolluwaay réew mi, ñaax na ñi nga xamante ne daanaka ñooy doomu réew mi, fexe leen ba indi dal ak jàmm ci woy géopolitique Sénégal. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Serigne Mahi Niass di xalif général bu Medina Baye, ay kàddoom ci biir yéen kaabi. Yéen kaabi di Turbine mu ngi ñu dégtal wàllub détournement, luubal gi am jaare ko ci mbas mi di coronavirus. Yéen cabinet rapport Cour des comptes jota feeñal ne koppar yañ fa jagleloon am nañu ko jëfandikoo ci anam yu dëppoowul ak yoon, ba tax na procureur sax sas na waa DIC ngir ñu amal ci enquête. Yéen kaabi di ñu xamal ne am na ci ay ministres yoo xamante ne pare nañu ngir rembourser, delloo la ñu jëloon ngir moytandiku kaso wala boog moytandiku li gàkkal seen kayit jëm ci dootuñu mun a woote falu wala fal. Yéen cabinet dage yañ cay tudd bugguñoo surux, bëgg nañu yóbbaale ay ministre, lu toll ci 10 ministre yoo xamante ne dawatuñu ba yandoor. Yéen kaabi moo ñu ko yeggee. Yéen kaabi di Source ne tey ji coow topp na rapport Cour des comptes jëm ci wàllu Covid 19, waaye nag rapport a ngi ni daanaka bu tegee ci table ji loxo mun naa dar gémmeñ. Yéen cabinet rapport goge ci atum 2018, 2019 jàpp 2020 bi la yoon nag mu ngi jëm ci entreprise publique yeeg commune yeeg service de l'État. Yéen cabinet bi le rapport mooy ëpp coow rapport Cour des comptes ñeel coronavirus. Yéen cabinet di L'Exclusif ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal nees mun a def ngir gën a dooleel liggéey mi ci mim réew. Yéen cabinet code des marchés publics Waxtaan jot na ca ngir ñu xool naka la entreprise yu Sénégal mu ne gisee seen bopp ci wàllub liggéey bi, xoolaat yi tamit doxalin gi. État généraux lañ ci bëgg a amal. Kuréel gi di Club 50 de préférence nationale mooy ki ko xamle. Yéen kaabi di L'exclusif xëy duñu ko leeralal. 24 heures ne état généraux jëm ci wàllu code des marchés publics, waxtaan jot na ci chantier yi nga xamante ne moom la googule kuréel C50 amal, jëm ci itamit nees mun a def ba entreprise yi ne fii ci Sénégal mun di gis seen bopp ci wàllub liggéey, bañ a fab lépp jébal ko entreprise yay bawoo ca bitim réew. Su ko defee loole tumuranke gu métti lay doon ci suñu daanaka préférence nationale. Yéen kabi di Le Soleil xëy di ñu tamit fàttali ndem si Yàlla Cheikh Anta Diop. Yéen cabinet 7 fan ci weeru février 1986 la génn àddina. Yéen cabinet atum ren ji la waroon a matal 100 atam, waaye nag Sénégal wéet na ndax professeur Cheikh Anta Diop dem na, borom xam-xam dem na, homme politique ba dem na, gëstukat ak ki doon itamit càmbar lu bari ci réew mi. Yéen cabinet moom la ñu duppee université Cheikh Anta Diop. Yéen cabinet di L'Observateur xëy wutali yoonu Kaffrine 6 kilo fa accident ba amee woon fan yële ñu weesu. Lim nga toll na ci 40 doomi aadama ak maanaam juróom yoo xamante ne faatu nañu ci googule accident. Aïda Dia moom daanaka mujjee na ca sooye, waaye nag nee na dund gamuy dund metti na lool. Deewoon ci accident ba moo ko gënal. Thierno Diallo jàpp ne am na jafe-jafe ndax sañatul doxi soxlaam ndax mu ngi am tiitange ci woto yi. Yéen cabinet kaca mujjee faatu ajjuma ji ñu weesu la mujjee ñàkk bakkanam ci googule accident amee ca 6 kilo. Yéen cabinet suñu lamb xëy du ñu jàngatal combat ki nga xamante ne mooy Tapha Tine ak Bombardier. Modou Mbaye la jox kàddu gi, xam le ne Tapha Tine mun na gàllankoor Bombardier bu fekkee ne Bombardier wone na cuune ci googule combat. Combat ga nag gisul dóorante, waaye nag bëre la gis ne combat googe mun nañ ko ca matal bu ñu sukkandikoo ci yéene bi nga xamante ne mooy suñu lamb. Yéene bi di Las ci xëtam bu njëkk mu ngi ñuy dégtal li nga xamante ne mooy professeur Kassé wax na ko ci tuxum cigarette gi. Artu na ñay tux cigarette ne 14 minute yu ne daanaka dina doon lu mu lay ñàkkaloo ci dundu saay booy tux cigarette. Walf Quotidien tuxum cigarette gi sax day dem ba wàññi sa ngóora. Mu ngi ci yéene kaay bi nga xamante ne mooy Walf Quotidien ci xëtam bu njëkk. Yem ak fu ñu jeexale xëtu yéene kaay yi ci baatu askan wi. Mbokk yi, tënk la dañ ci dikkat na mu gën a yaatoo Seydina Omar Ba.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garant, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër da ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp loo xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci baaru écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.